Rek ci biir géew bi rek daal. Waaw, mais Bébé Saloum, loo xam ci moom ak loo mën a wax tey ay qualité am? Champion la aussi.
Waaw, champion la moom, loolu kenn du ko bañ a. Waaw, bu def 26 combats.
Waaw.
Mu ngi noonu. Xaaju combat am sax bëri guñ ko.
Bëri ay champion.
Waaw, moom ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Préféré may la chance.
Grand bu jan, grand bu baax la daal, lu ñu mën a wax moom grand bu baax la, grand bu bien la. Waaw, mais ci biir géew bi moom amul baax, amul bien.
Jacob nag, li may wax à chaque fois rek, xëy na ñu bëri grand public bi, ñu bëri ñoo ko desewul xam, mais ñi la ñi daje ci aussi àll bi ci mbapat yi xam nañ ne vraiment mbëru jom la te contre Albouri aussi la ñu bëri gën a bàyyi xel. Mais lan lañ mën a xaarandi si Jacob Baldé jour si? Non seulement mbër bu mag ngay bëreel, waaye non seulement bés bu mag ngay bëreel, ay championnat fa teew tey nga war fa wane sa bopp tey. Lan lañ mën a xaarandi si yow bés ba?
Comme lu xale war a def rek, lépp lu ñu war a def rek dañ koy def.
Yokkal kàddu gi, yokkal kàddu gi.
Lépp lu ñu war a def rek dañ koy def. Yàlla bi moom ndam nag, ñu koy ñaan ndam bu baax a baax a baax.
Mën nañ xaar di xeex am?
Man ma bëree saa xeex?
Waaw.
Loolu mënul nekk.
Raag dina am.
Dina xeex boobu, dina xeex bu baax a baax a baax.
Boucar, soo paree.
Waaw, aja Fall, aja Fall.
Jacob, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay bu baax.
Adversaire yi nga doon bëre ak Bébé Saloum, am na différence?
Non, si man moom amul différence.
Ah.
Waaw.
Ñi nga doon bëre ak Bébé Saloum gën a saf?
Est-ce que ñee gën ñu koo saf?
Ah.
Ñoo gën a féete xale.
Ñi ñoo gën a féete xale. Ci cadre bëre dégg nañ ko moom lu mu wax. Mu ne mu bëre. Mu ne moom kenn dàq ko bëre, moom moo la dàq bëre foofu. Te li tax xale yi gën koo yeb le jour ji, ci Jacob la koy commencé.
Est-ce que fii moom bu dëgër dëgër bi la.
Ah.
Bii moom bu dëgër dëgër bi la. Nekkuma xale yi kenn. Muy noonu.
Grand contre, waaw.
Demal, demal, demal.
Grand contre petit xew, gis nañ fi nag ay grand yu corrigé ay boy. Bés ba lan, est-ce que tey yaa ngi xaarandi tey?
Comme li ma wax rek.
Sa waay confirmé li mu wax.
Ma ne comme li ma wax rek.
Waaw.
Ñaanuma yàlla boo bokk ci booy boo xamante ne grand yi dañ koy corrigé.
Waaw.
Lii mooy ñu ñaan yàlla daal, yàlla may ñu ndam.
Arbitre sifflé, Jacob day taxaw déglu Bébé Saloum ne mooy mag, wala arbitre day sifflé, Jacob dagg jénge yi wan ko ne may xale, may wut si, maa la mën, maa la ëpp doole?
Waaw, dinañ xaar de. Arbitre su sifflé.
Ah.
Comme ni ñuy def rek, dañ taxaw déglu la tuuti.
Round
Soo ñëwul rek ñu ñëw.
Ok. Jacob.
Waaw, nga bëre woon ak Albouri, nga bëre fa bëre bu mag yow sa diggante ak Albouri. Waa Pikine yëpp di xaar sa confirmation sa diggante ak Bébé Saloum. Te jour boobu waa Pikine drapeau bi dañu la koy jox, jox ko Sokh, jox ko Malo Seras. Est-ce que xam nga bés bi lu mu war a représenté?
Waaw, bés bu mag la de. Parce que soo tourné gis Pape Sarr sama wet.
Waaw.
Thiam, Mortala, AS Pikine. Waaw, ñoom Malaw, ñoom Ama. Suñu écurie Boy Balde. Ñëpp teew suñu ginnaaw. Ñu xam ni waaw, am nañ sas bu baax a baax a baax. Mais lépp dañ ciy dem ak suñu xel rek.
Dëgg la. Ama Baldé bëri woon ak Bébé Saloum jamono yooyu ngay door, mu dugal ko fourrière. Pokola ma jëlaat ko sànq, mu ne ma da nga yow yaa koy dugalaat fourrière loolu.
Maa ngi koy wax. Nee na moom dafa bëgg a ñëw redoubler d'effort. Ma ne ko moytul nag nga génnaale làmb bi.
Mu génnaale làmb ji.
Waaw.
Dëgër këcc bi la.
Gis nañ Jacob nga yokku maas, adversaire bi ngay bëreel la wala lan la?
Non, dañuy entraîner rek. Pas pour moom sax, mais pour yeneen combat dañuy préparer rek.
D'accord. Sa digganteeg Bébé Saloum, kon ni ko kii waxee, gis nañ ni yaa ngi soog a bëre adversaire boobu. Kon li mu wax rek, tey ñu bëri Ama Baldé, mën nañu wax ni Jacob dugg na cour des grands. Sa génération am ñu la proposé nga bañ. Lan moo tax nga jël Bébé Saloum? Da ngay essayé wala jàpp ne mag mu neex a daan?
Non, pas ay neex a daan ak yooyu sax. Fii moom ku dem ba ñeme la rek, am na fu mu ko teg pour daan la. Waaw, moom am na fu mu teg pour daan ma, man tamit am naa fu ma teg pour daan ko. Di ñaan yàlla jour boobu yàlla ànd ak ñun rek.
Foo teg pour daan ko yow? Sa gëm-gëm la wala?
Sama entraînement ba pare, waaw, peut-être compétition bi tamit maa ko si gën a nekk pour.
Xeebel du am ci combat bi? Xeebel amu ci, nga xeeb ko nii, sous-estimé ko yooyu noonu?
Su ma ko xeeboon du ma entraîné, du ma entraîné nii.
Mbër bu mag la de.
Macha Allah.
Man si wàllu mobilisation laay wax, parce que ku wax bés boobu, wax bés boobu bii dafa 6000 la, te ñu bare bëgg nañu jël dox dem seetaani la, jënd bii seetaani la. Wàllu mobilisation côté boobu fan nga si toll? Est-ce que am nga ñu la taxawu si wàllu jënd ticket yi, blocu ticket yi, ainsi de suite?
Premièrement moom gisaguñ benn taxaw di woo premier magistrat de la ville, waaw, muy monsieur le maire. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si. Jóge foofu woo président AS Pikine Mor Gueye, ñu ngi koy woo. Tafa Seck tamit wàllu mobilisation AS Pikine. Pape Sarr tamit ñu ngi teg lépp ci loxo comme moom mooy Pikine. Mu ngi noonu ak Mortala duñu gaaxa. Ñu bëgg a jàpp ñëpp, comme li may wax rek, ubbil nañ ñëpp bunt yi. Waaw, mu ngi noonu, ñu ñëw jàpp si, parce que suñu amee ndam, Pikine am ndam.
Kon combat bi da nga si wéet xanaa?
Non, pas ay wéet, man yooyu moom gëw ma ko. Ay combat dama ciy wéet ak yooyu doon dundu ma yooyu. Man moom bañ na ko ba dama déjà dama réservé wu. Première des choses, kon du ma toog fenn naan dama wéet ak yooyu noonu.
Mais soxla nga ndimbal parce que booy dañuy bëgg seetaani Jacob.
Waaw, muy jeune bu mel ni man rek da ngay soxla ku la jàppale. Wax dëgg fa neex Yàlla, ku lay pousse, ku lay conseillé, ku lay wax defel nii, doxel nii. Peut-être amuñu ñoo xamante ni dañuy dimbali ci wàllu moyen, mais am na ñoo xamante ni dañuy conseillé, dañuy wax lu baax a baax a baax a baax. Ak commençant grand Momo, grand Momo Diop, Kees la dëkk, borom bergerie Youssou Seck, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Day jàpp si combat bi si zaahir ci baatin, waaw, di jël ay moyens di ma defal lu bëree bëri. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, grand Momo Seck. Waaw, grand Momo Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, ni mu ko waxee rek, tey côté Pikine bi tey Jacob, est-ce que jotul tey aussi, waxuñu itam ngay dem kër nit ñi, mais tey accessibilité ñi am soo accès ak aussi Pikine bu xewlee ñu gis Jacob bi mu certes xam nañ ne c'est quelqu'un de réservé, mais est-ce que tey jotul aussi mu nekk un partenariat gagnant gagnant yow ak Pikine yëpp?
Non, Pikine nay sama lépp. Suñ ma xamee ci àdduna, Pikine a tax. Su ma demee ba mel nii ma mel, Pikine a tax. Mais peut-être dama un peu différent ak sama yeneen morom yi rek. Waaw, peut-être ñoom ngay jël biteel yi sax ko vite fait rek te ñoo samp daal muy noonu.
Ama, Boy Niang, Eumeu Sène dinañ leen fi xaar ci bés ba.
Waaw, incha Allah ñu ngi ciy woo ñoom ñëpp, ci benn Eumeu Sène, Boy Niang, Ama, ñëpp ñu ñëw teew, xam ne ay doomu Pikine rek ñu ñoom ñooy bëri. Waaw,
sama
comité supporter AS Pikine tamit ñu ngi leen di woo, Tafa Seck ñu ngi koy woo bu baax a baax.
Lan ngay yóbbante sa adversaire?
Mu ngi lay xool nii, loo koy wax? Waaw.
Di ko ñaanal jàmm rek.
Xool ko fii si biir ba wax ak moom.
War na jàkkaarloo moom, yóbbante ak ay kàddu.
Waaw, dañ koy ñaanal jàmm.
Day samp jaaga xeex ci làmb ji wala du samp jaaga xeex?
Loolu moom xalaat.
War nañoo xaar Jacob bu saf sàpp wala bu lan?
Dégg nga la bu dëgër dëgër bi.
Jàkkaarloo Bébé Saloum, nga jàkkaarloo moom, joxoñ ko, wax ak moom.
Waaw, bu dëgër dëgër bi ba nga nii.
Ah.
Wax daa xool dinaa ko ba xam dina taxaw xeex. Loolu moom su ko defee def na lu ma gën a. Waaw, su fekkee day taxaw xeex moom def na lu ma
Bëri magee na la si làmb lu mu la mën a juree. Est-ce que mën nañoo xaar ci Jacob Baldé mu diriger combat bi, jeexal ko nii?
Man moom néew ma fi di diriger dara. Damay ñëw rek taxaw, su ma gisul lu ma xam xam ne kii dafa fi dara yàgga, ma ñëw jàpp ko daal ko, incha Allah.
Kese.
Acca, kaay kaay gaaw mu lii daal.
Kilifa bi nekk di nuyu suma frère Mor Talla, di la nuyu, di nuyu si internet bi yëpp, di nuyu waa Pikine yëpp.
Bés bi nag Diaz, yaakaar naa ne yaa ñu gën a xam enjeu yi. Pikine en miniature tey ñoo war a bëri jour ci tey. Juróom ñu mbëru Pikine war fa daje tey. Pikine tey war nañ ñëpp war a génn tey, war a feesal stade bi. Stade bi xaw na seer tey. Diaz, ban taxawaay la ci war a am ñoom ak Mor Talla, rawatina tey doomu Pikine yi nga xam ne seeni doom ñu bëri?
Waaw, keroog rek open press su Zambala bi rek am na lu ma fa woon. Parce que ñaari Njaga Njaay laa fa luye yëpp ay asiko dem ci open press su Zambala bi. Tey mbaaw yëpp kontaan ci, xam na ne mbaaw yëpp ñu ngi tamit ci ginnaaw Jacob. Di ko wax waa Pikine, ku mel ni Khadim Diagne, maire Yacine Doucouré. Tey ku ma indi mu ñu jàppale ko, dama bëgg ñu jàppaleel ma suma rakk ji Jacob Malaw Seras. Bu nekkee Zambala, loolu féetee na boor. Li jënt nañ ko ba mu féetee boor. Côté Zambala. Di ko wax tamit ñu jàppale waale ma ordinateur. Di wax tamit doomu Pikine yi nga xamante ne tey ñu ngi si diaspora bi. Ku mel ni Dias bu AS Pikine, Pa Idi. Sama doomu ndey, ñëpp xam nañu nu mu mel ak Ama Baldé. Dañoo bëgg combat bi, billet yi dafa xaw a cher.